Abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën caa am. Jaaxle jeex na.
Réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim. Maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tabtaydu lil muntaqa aktub ma yasuru bila niayatin wa xidmati taqabala. Asalaamaaleykum mbokki talibe yi, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki famille Ndaw Kunda. Seen mbokkum talibe, seen caat, seen jarbaat, ñii doon suñuy waajur di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine mooy nuyoo te di siyaare, di wax kanaa am mbégte lool ci li gën a am solo. Nga xam ne daje bi gis nga koo xam ne mosoo koo gis, mbala nga daje fekk koo xam ne at ba at ngeen di gisante ngir xat-xati jamono ak temps bu ñàkk ci doomu aadama yi. Waaye bis bi rëy na rëy goo xam ne màgg na màgg goo xam ne fu ab jaam mën a nekk te bokk ci famille bi, war nga ci def sa yitte, war nga def sam xel, war nga ci def say jéego. Te xam ne wax dëgg Yàlla, surtout fii nu ko defee, nga xam ne daa doon kenn ci njaboot gi, doon kilifa, doon ku Yàlla dénk maqaama ki daraja ki wilaaya, doon ñëpp ku baax daal ci nen ku mën a waxee. Nga xam ne bëgg-bëggam ci njaboot gi foo ko natt rek weesu na ko, bëgg-bëggam ci famille bi foo ko natt rek weesu na ko, waaye bëgg-bëggam ci askan wi nga xam ne ci la bokk foo ko natt rek weesu na ko. Bis bi daal fi ñu koy séentu mooy ñu dem ba ëllëg ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam ne ab jaam da ko yittewoo nu man di ko ci taxawal te ànd ceeg tawfeexu sëriñ bi. Gannaaw loolu maa ngi ci soññ sama bopp, di soññ sën yi, rawatina sët yi nga xam ne ñoo sëtoo ci maam Njànko. Ñoom ñëpp maa ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax, ngir ay nit bu nu bokkee dara dañ koy téye te sàmm ko te wormaal ko te suturaal ko seen diggante seen biir ñoom neen, ngir lépp ci ak mbokk rek la xaj, waaye lépp ci ab ànd bu rafet rek la xaj. Kon noo ngi ñaan bis bi ren jii la troisième édition ñi di ko taxawal. Ren nag ñu andi ko fii ci Ndande. Noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, ci darajay sunu yaakaar ji, sunu maam ji Cheikh Ibrahima Fall, mu defal ñu fekk ko at yu bari te lépp Yàlla nanguñu sunu dépassé, sunu temps bi, sunu addiya yëpp, Yàlla gërëmal ñu ko, nangul ñu ko. Ki nga xam ne fi lañ ko defee këram, Yàlla na sunu borom Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla na Yàlla suturaalal ñu ko ci barkeb Abdul Qadim wa Qadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag laalu dañuy siyaare sunu maam ji nga xam ne tey muy xalifa kër gi di maam Suley Ndaw, nga xam ne kenn la ci njaboot gi. Moom daa doon koo xam ne daa jiital ndaw ñi bu noppi topp seen ginnaaw, waaye di leen déglu ci lépp loo xam day xalaat, waaye di leen bàyyi xel ci lépp loo xam day jëf, te lépp loo xam ne ñoo ngi koy jëf kenn mën na ko ca donte li mu doon doon sunu maam. Kon moom itam noo ngi koy ñaanal Yàlla, sunu borom Yàlla yokkal na aw fanam, dëgëral ab taxawaayam ba li mu yéene ci njaboot gépp mu ñu ànd ko moom te fekkee ko ci barkeb Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu nu ngi siyaare mbokki soxna yi, kenn ku ci ne fa nga jóge ko yëg nañ ko, kenn ku ne fa nga jóge ko xam nañ ko, kenn ku ne lay sa bëgg-bëgg ci famille bi yëg nañ ko. Ndaxte wax dëgg Yàlla soxna yi mboolem foo xam ne soxna dafa nekk, bokk ci Alaaji Omar Atta, baa mu bokk ci Suley Ndaw, baa mu bokk ci Mbaam Njànku, ak ci nu mën a bokkee ci wàllu ndey wala ci wàllu baay wala ci wàllu askanu nijaay, ñoom ñëpp kenn ku ne teewal nga sa jëmm, teewal nga sa temps, waaye nag teewal nga sa wërsëg wi la Yàlla dénk. Ñoom itam ñoo ngi leen di ñaanal sunu borom Yàlla barkeel seenub sëy, Yàlla dafa leen njaboot gu barke barke, ba lépp loo xam ne yéen nañ ko ngir diggeel ko lislaam te Yàlla jaarale ko seen borom kër ya, yal na leen Yàlla may lu kawee njortu ci barkeb Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sunu nijaay yi nga xam ne ñoom ñooy seen kilifa, doon sunu nijaay, doon suñu doomi maam. Ñoom itam seetaanuñ soxna yi benn yoon, waaye itam tàqarluwuñ ci soxna yi benn yoon, waaye itam sàgganewuñ soxna yi benn yoon. Ñoom itam lañ leen di ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla yokk seen taxawaay, ubbi seen buddi xéewal ci barkeb doole maam Cheikh Ibrahima Fall. In uridu an islam mastum wa ma tawfiq ila billah, yassir lahum bi lasi ta'assara fa kullu ma yassartu taysara safa saqima nafal alima qadal qadim ila najaayi qad faaqa kabla qad baasa fadla fa dur wala wana fu jaayi. Barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulullah, darajay maam Cheikh Ibrahima Fall, sa borom nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ci suñu kër waajur Mawlaay Alxaaji Abdoulaye Ndaw. Yàlla def na nag buñ ko commencé ci ren la troisième édition bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu def nañ ko ci jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla lañ ko teewee tamit ay ati at at yu bëree bëri, jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Kontaan nañ si yow. Kii mooy Ousmane Ndaw, waaw, di mag ju baax. Franchement, Yàlla daal màggal xam-xam bi ndaw bëlëb, kontaan nañ.
Waaw, léegi lii bi troisième édition bi nii, fan la ñu ñaan Yàlla àggale fa tour de famille bi?
Waaw, jërëjëf soxna Fatou Ndaw, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di nuyu tamit seen bi nga xam ne la ñu nekk mooy Ndaw TV, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke bis bi màgg bi, ci barke weeru màgg bi, weer wi nga xam ne mooy weeru yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla, Yàlla def ba mun jur ay télé, télé mën na ko Yàlla, wa ma salik ala lay bi asis, loolu lu yomb Yàlla la. Yéene biñ ci am nag mooy bëgg nañ mu gën a rëy, gën a nekk lu ñu gën a jëmmal, te loolu la ñuy ñaan Yàlla mu gën a jëm ci kanam, ba dem ba bépp buñ koy def sax doon loo xam ne danañ ko wax ci rajo yi, wax ci télé yi, muy ay bis di jóg di ñëw. Loolu lañ ci am yéene, mbokk gi yëpp ànd nekk benn, loolu lañ ci bëgg incha Allah. Loolu mooy suñu yéene, loolu mooy suñu taxawaay, te loolu la ñuy ñaan Yàlla tamit, Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kontaan nañ torop, kontaan nañ, gis nañ ñaan Yàlla na Yàlla mottali lépp, yokk xam-xam bi, lépp jëm ci kanam incha Allah. Waaw, léegi ñu jéem a soññi ndaw ñi, comme yow yaa Yàlla, yow la Yàlla jiital nga doon kilifa gi, nga jéem daal lan ngay wax ndaw yi ñu jéem a góorgóorlu ak lan nga leen di dénk?
Waaw, li ñu leen di dénk rek mooy ñi gën a góorgóorlu, xam ne daje famille du dara lu mooy rek pour Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moo njëkk a wax ci wàllu mbokk, ñu war ko suuxal, wax ci gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Mbokk, xale yi il faut ñu gën a góorgóorlu, fexe xam mbokk yi, ndax mbokk moom li war si ñun ñu war ko xam. Buñ ko xamee day tax ñu gën a bëggante, bu ñu gën a bëggante dana tax ñu mën a gën a dimbalawante. Waaye te loolu su amul rek liñ bëgg duñ ko am. Te mbooloo mooy doole. Mbokk gi, ndaw ku ndaa gi, famille bi, bu ñu àndee nekk benn, lépp lu ñu bëgg ci kaw suuf mën nañ ko am. Waaye nag ànd googu nag la ñu war a kenn ku nekk day jàpp ne mbir mi mbir sa mbirum bopp la, nga di ci taxaw bu ba balaa muy jot sax nga di ko fàttali nit ñi, di ci góorgóorlu, lépp luñ ci wax nga tamit nga gaaw taxaw ci, ndax xam ne amul lenn lu doomu aadama di taxaw di ko def lu gën a fonk, lu gën a kawe ci fonk mbokk. Ndax loolu la ñuy Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala sant, nañu fonk mbokk gi, nañu rafetal, xool lépp loo xam ne dafay jëmal loolu kanam ñu taxaw ci. Loolu daal laay dénk ndaw yi, nañ ci gën a ko taxaw bu baax a baax, gën ci góorgóorlu, ndax loolu mooy lii jural mbir mi kanam incha Allah.
Kontaan nañ torop, kontaan nañ. Yàlla na Yàlla nangu ñaan ngi, nangu lépp, kontaan nañ.
Baax na, jërëjëf. Yàlla na Yàlla barkeel seen bi nga xam ne la ñu nekk mooy Ndaw TV, nga xam ne bari na loo xam ne ci programme bi jël na ko, te wax dëgg Yàlla waroon nañ sax jox ko dara te joxuñu ko dara, waaye dafa jàpp ne dafay liggéey ci biir kër gi, muy liggéeyal boppam, di liggéey ci famille bi. Waaye loolu tiyaabu ci nekk ak barke bi ci nekk, ñu ngi ñaan Yàlla na wàcc ci seen bi ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir di ci def sa doole ak sa kattan. Yàlla barkeel leen, defal leen tawfeex ci zahir ak ci baatin, bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi barakati Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillah, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi lay fay na, waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. Waaw, di am mbégte ak kontaante bu wér rek. Mbay Ndaw laa tudd, maa ngi dëkk fii ba kër Ousmane Diakha, ñu gën koy xam si Daggay Guy. Waaw, Daggay Guy, ñu gën koy xam si kër Ousmane Diakha. Daay kontaante bu wér, ay kilomètres kilomètres la, waaye lépp di yiw, kontaan nañ lool ci bés bi nag. Di ñaan Yàlla nag, ndax bii mooy ñetteelu bés bi ñi di ko def, waaye lépp looy def di gis yokkute rek, mbégte rek lay doon, da xam ne njëriñ la. Waaye lépp looy def da gisoo si yokkute rek, xam ne du njëriñ da du mbégte, arrière lay doon. Te lii nag bañ ko njëkk a def, wax dëgg Yàlla xawoon na yemamaay, waaye bañ ko defaatoo mu gën a yéeme, ñu defaat bii mu gën a yéeme. Kon ñeen ñaan Yàlla bu ñëw gën a yéeme, gën a neex, gën a barke, gën a bare, te ñëpp dem ba xam ne ni kenn ku si nekk rek yow sa poos kese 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 ma ngay ñaan bés bi ne xaaral ma taxawee ko lépp lu si war si darajay Seydina Mohamed. Yow ba képp ku fay ñëw tamit, waruwaay bi nga xam ne nii daal moo la fi war a indi, Yàlla na doon boo xam ne sa carte gise bopp lay doon si darajay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am kontaan bu wér nag, waaye nag di wax na Ndaw TV ñu lay sant bu baax, di la gërëm, te lii Yàlla na doon ay rajo rajo rajo, ay télé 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 si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan ne ndax lii dox mbokk la rek, dox mbokk nag moom boo ko defee moom yokkute rek, ndax Yàlla moo bëgg mbokk, Yàlla moo bëgg mbokk, ndax moom moo wàcce mbokk ne ku ko dog mu dog la, ku ko yokk mu jokk la. Man nag sama jàng bëriwul, Sama jàng bëriwul, waaye yàgg naa dégg ni ñuy di koy waxtaan si demee noonu. Kon nag yàlla na Yàlla may kattan ñi mën a jokk mbokk si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na nag kii.
Ziar lu bari bari. Yaa ngi si Ndaw TV. Waaw, léegi dañoo bëggoon, comme ren mooy troisième édition, léegi nga lan mooy sa xalaat ak lan nga si gis ak fan ngeen bëgg affaire yi jëm fa si kanam?
Waaw, bi daal li ñu bëgg ñun mu continuer, te continuer bi yëpp pour ñun, maanaam am nañ ratax ratax suñu diggante, am na ratax ratax, waaye bëgg naa mu gën a yokk, bëgg naa ñu gën a jàppante, bëgg naa ñu gën a yëgante, bëgg naa ñu gën a xamante. Xëy na soriwante nañ, waaye jokkoo yomb na. Toujours nañuy jokkoo, da waxtaan, da déggoo. Su ko defee lii bu ci ku ci nekk na yaakaar na war a njortol boppam ne moom kenn moo ko waroon a def. Lu ñu fay tiraangoo rek, moom kenn moo ko waroon a def pour ñëpp daje rek, pour ja saafante, nuyuwante. Loolu daal man noonu laa ko gisee. Ku sa doole mënu itam, ñu xam ne sa doole mënu ko, waaye sa xol attan na ko, sa yéene àgg na ci. Yal na Yàlla defal ñu ak déggoo ak jàppoo, Yàlla may ñu wér ak wérle, ubbil ñu nag wërsëg ba nga xam ne lu ñu bëgg yéene ci mbokk yi, ñu mën koo taxawee ci mbokk yi. Te nag ñuy jàppante ci mbokk yi, bañ a jayante, bañ a naxante, bañ a wax ak kii lii dem wax ak kàllaa, mbaa nga wax ak kii lii dem wax ak leneen, mbaa nga wax ak loo ki nit ki loo xam ne yow mi ngi ko wax gëmoo ko. Loolu moom Yàlla bu mu nekk ci suñ biir. Waaw, wax ak nit ki loo xam ne yow mi ko wax gëmoo ko, ndax doomu baay dafa diis, mbokk dafa diis, waaye doomu baay rawatina doomu baay. Waaye nag ku ne doomu baay neexul nag, da ngaa amul doomu baay yu mel ni man sama doomu baay yi man, parce que sama doomu baay yi sant naa ci, gërëm naa ci, kontaan naa ci. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñépp fiñ ma teg man xam naa maa matewul, man maa matewul, waaye ñoom matee nañu. Ah, yal na Yàlla def ma itam ma matee ànd ak seen matee gi, ñoom ñu gën a matee ñoom itam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Baye ba.
Léegi nag ñu la laaj yow noo ko gisee, yokkuteem wala noo koy gisee yow?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Ah, gis naa ci sama bopp. Ndaa bañ koy commencé nekkuma fi woon, maa ngi doon ñaan Yàlla fekkee bés ba Yàlla def tey ma fekkee ko. Kontaan naa ci bu baax itam, te mën naa wax ne maanaam mbir mi daanaka yéen xale yi yéen a ko amee, ndax yéen a ko dogaloon, ñu jàppale leen ci, waaye gis nañ ne bàyyiloo leen ñu ko. Te li Wolof Njaay wax mu ne loxo boo xale bu loxoom sete mu mën a bokk ak i magam. Kon yéen seen loxo set na. Ah, alhamdulilah. Lu ma ci dolli xalaat sama xel mu gàtt, am na lu ma gis loo xam ne nii si misaal dama yaakaar ne si man dama ne dafa manqué. Lu tax mu manqué mooy si du problème mu lekk, problème mu lekk du problème mu naan, du problème mu nekkuwaay. Courant am na, lépp am na, lépp neex na, lekk gi bëri na, lekk nañ ba suur. Waaye si suñu biir ak man li nga xam ne man moom laa xalaatoon, xam nga man c'est la première fois ma fekkee ko, man li ma yaakaaroon si moom laa xalaatoon. Dañ ne suñ ne tuuru famille ñun ñum ñu daje fi pour xamante la, waaye tey ci tey man nu ma gisee daje nañ fi waaye xamante wuñ. Ndax man tey ci tey nekkuma fi woon ci àll bi laa ne, am na ñu bëri ñoo xam ne tey dama leen ne laaj. Man na dama foogoon ne maanaam bu ñu ne tuuru famille, bu ñu defee waxtaan ba pare wala wa ilaa balaa ñuy commencé wala balaa ñuy tëj, kenn ku ne ñuy woo ci mag ñi. Ci misaal tey ci tey biñ commencé ñu ne ah taana Taala Fatou Ndaw, mu ne ma, ñu ne ko yow yaay magi xale yi, ñu ne waaw, ñu ne yow ñan nga bokkat jenn baay? Mu wax ñi mbokk baay, ñu ne est-ce que ñi ngi fi wala nekkuñ fi? Mu ne am na ñu fi ne, ña fa ne présenté wu, ña fa nekkul ñu ne ah diw ak diw de ci doom ji la waaye nekku fa, ma nga dëkk nangam. Bés bu nit demee ba dëkk nangam, boo laajtee dëkk, boo fa laajtee sa mbokk, dañ la ko mën a wan. Man nu laa xalaatoon, ndax ci comme misaal tey ci tey ñu ne Mortala mooy doomi ba ma Baye Souley.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu woo ma laaj, ñu ne ma waa yow ñan ñooy sa doomi baay, sa doomi baay nga xam ne yéen a bokk jenn baay, nu mu demee? Ma ne waaw, doomu Baye Souley de man may mag, kii ci topp, kii ci topp, kii ci topp. Ñu ne ma est-ce que ñëpp ñëw nañ? Ma ne ah ñëpp de ñëwuñ. Ñu ne waaw, ñi ñëw mën nañee présenté, mu présenté ma kenn ku ne mu wax
Sa tur nga présenté wu. Ñi ñëwut ma ne ah, ñii de ñëwuñ, ña nga dëkk bu ñuy wax Sanc Ousmane Diakha. Ku fa dem boo laajte doomi Souleymane Ndaw Sanc Ousmane Diakha, xamal ne sa mbokk la, man nga koy laaj mu tudd nangam, mu tudd turu Babacar. Ëllëg bu Yàlla defee nga wër ba dem, ndax jamono moom day wël, bu jamono bul la day wëndeelu. Bu Yàlla defee nga wëndeelu ba àgg fa Sanc Ousmane Diakha, ne man de mos nañu dem tuuru famille, nañ ne am na kuñ ma waxoon na ma doomi Baye Souley la, waaye mais Sanc Ousmane Diakha gii la lañ waxoon la nekk. Ñu ne ah, Moodu Ndaw la tuddoon. Ma ne maaw sëñ bi, ma ne man de damay jégalu, dama am ku may laaj sama benn mbokk, ñu ne dama fi ñëw gan laa fi te xaw ma ko. Ñu ne waaw, ko nu mu tudd? Nga ne ah, ko de doomi Baye Souley la woon, waaye Moodu Ndaw la nag, taxul ñu xamante, ndax tuuru famille bi ñu demee benn jour dañ ko fa présenté, mais nekkutoon fa. Léegi moom laay laajte bu baax, nit dina la wax ne kër gële boo fa duggee da nga dem fekk fa Moodu Ndaw. Yaakaar naa bu fekkee doxandéem ngoon ci dëkk ba kerek dootoo nekk doxandéem. Léegi ñi def noonu def Tadina wala Ndey Ami moom itam, ah, mooy doomi Ablaye Ndaw, mooy taaw. Ana sa doomi bàyyi ngeen bokkat. Bu ñu waxee ba pare ñu ne taala yi ñooy doomi Alaaji Omar, ñoo bokk yow jenn baay. Ñii ñooy doomi Souleymane, ñoo bokk baay. Ñii ñooy doomi diw, ñoo bokk baay. Waaw, léegi taala yow ak Mor Talla, est-ce que xamante ngeen? Nga ne waa xamante nañ, wala wa ilaa xamante wuñ, ñu waxtaan si. Léegi ma ne ah, Baye Souley de am na doom bu jigéen buy sëy kër Malick Ndiaye, mu nga tudd nangam, ñëwut nag, man naam daam ngànt, waaye ku dem ba kër Malick Ndiaye boo laajte doomi diw, doomi Baye Souley, dañ la ko wax. Wa ilaa bu fi doomam nekkee, ma ne ah, ñëwut de, waaye ebal na doomam, kii sama jarbaat la, doomam la. Ku fa dem boo ko gisul laaj yaayam, dañ la wan kuy yaayam. Si sama xel mu gàtt rek lay waxee, sama xel mu gàtt lay waxee, waaye doonul loo xam ne maanaam comme benn bés mën nañu waxtaan ci téléphone, da nga may wax lu ma neex. Ba nga ma waxee, da nga ma na ma grand vraiment gàgganti mu ma gàgganti, kontaan naa ci. May nag lu lay waxee, waaye du maanaam waxee boo xam ne nii maanaam seen programme am na lenn lu si manqué. Si kaw buñ nekkee, man li ma gis ma wax ko, keneen li mu gis mu wax ko. Man c'est la première fois ma ñëw ci tuuru famille bi, waaye man daal foofu laa gën a gisee. Lekk yi doy na, naan yi doy na, mbokk yaa ngi fi, waaye xamante wuñ. Man day xaw ma kenn ndax nekk mu fi woon. Wax dëgg Yàlla, bu ma waxee dëgg rek, mënuma laay farak fànceel kii, kii ak kii. Kee Amin, mais Amin bee rek laajte naa ko fa, mu ne man maay Amin Diakha, te xaw ma ko woon. Amin bee doomi Alaaji Omar la, da mag ci Souleymane Ndaw, doomam taxaw ak man ñiy laajte, wante ñaaw na ñàkk a jokkoo. Léegi bu tuuru famille amee, waroon nañ koy présenté. Ah, Talla Fatou mu présenté Amin Diakha, mu nga doomi Alaaji Omar la, waaye moom mooy sëy dëkk nangam Touba, quartier nangam. Képp ku fa dem, boo demee ci quartier ba, boo laajte tàngama nangam, dañ la wan Amin Diakha. Boo léegi su fekkee yow da ngaa bu dem ba Touba nekk fa doxandéem, boo laajtee dañ la wan sa mbokk, te boo gisee sa mbokk dootoo fa doxandéem. Ba tax na maa ngi leen di sant aussi, di leen gërëm. Wax ji gudd na ba gën a lutal ma sax, waaye waa lépp njëriñ la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñëw ci, di leen wax ne leen maa ngi seen gannaaw, maa ngi seen kanam. Seen xel doy na ma, seen xalaat doy na ma. Lépp comme lii nag, lépp lu mu ci loo xam ne aw gis naa ne man nii buñ ko defee moo gën, dinaa ko wax, du ma ko noppi, dinaa ko wax, muy bu mu fi nekkee, muy bu mu fi nekkul. Ndax tey ci tey kii doomi Awa la, am na ñoo xam ne xamuñ ko. Mënoon nañu wax Awa ñëwut de, waaye doomi Awa mu ngi fi. Kii nangam la tudd. Boo demee sa caali dëkk nangam, boo laajte doom ji wala yaayam te xamoo fa, nga àgg foofu ñu ne ah, fii de li ñuy wax sañ caali, nga ni ah, fii de amoon naa fi benn mbokk, Awa la tuddoon, ndax tuuru famille ba wax présenté woon nañ ko fa, waaye ñëwutoon. Doom ñëwoon na tudd Souleymane. Souleymane moomu Baye Souley lañ ko tuddee. Ñu ne nga ne ah, sama baay lañ tuddee woon doomam ji. Ñu ne ah, kon de kër gee mooy seen kër. Xam naa boo fa duggee fekkee doxoon do da nga tumuranke kerege, dootoo tumurànke, da nga am foofu fanaan, da nga et puis da nga am loo xewloo. Man daal noonu laa ko gisee. Ñu ngi jégalu nag, ñu ngi jégalu, jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen itam. Yàlla nañ fekkee diwén te diwén gën ñu ren. Li ma ci dolliwaat, ngeen jégalaat ma fa, moo ne wàllu cotisation day tax ne léeg-léeg bu ñu jóg Yomb, ndax te ci tey ñëpp nawle lañ. Te buñ ne nañ joxe 200, te man xaw ma 200, bu ma naroon dem itam du ma dem. Mais léegi fi ñuy fekkoon amal nañ ko kees comme nañ daan def yi passé, ndog du ñàkk, amal nañ ko kees, ñu ne weer wu dee kenn ku ne na joxe 20. Boo léegi bu xew bu bis bi accès, bu ñu wootee ne bis bi agsi na, si xaay bi la ñuy jël oto, si xaay bi la ñuy jël dépense, ku bëgg dem na nga yëpp. Yaakaar naa boo dem bi dana gën a jàppandi, boo aussi dem bi dana gën a jàppandi, ndax boo laajuñ kenn ñaar, ku am jot ñëw. Waaye lu ko waraloon mooy ne bu weer dee kenn ku ne joxe woon na 20. Bala booy joxe 20 at mi, balaa at mi ren weer wi del ci déwén, mën naa am junni bi ñuy laaj sax da nga ko am lu ko ëpp. Te boo itam ci yokkute lay jël.
Doguma la, waaye weer bi bu waa 3000 lay dikk.
Waaw.
Te weer bu nekkee 3000, at bi bu waa day nekk 6000.
Voilà.
Day ëpp woon junni bi.
Kon ëpp na junni bi, te junni bi lañ doon laaj. Te kon xam naa ne kon lay gën a sakkan. Léegi junni boobu noonu fekkee ne xool nañ ne dépense bi junni bi mën na koy arranger, 200 200 ñu dagg ko jëlee ko oto. Ñaanuñ Yàlla, Yàlla may ñu gàllankoor, mais mënta ñàkk, ndax kuy dund da nga am gàllankoor. Ñi def kees gi, ñu ne ah, tey de ndaw am na problème boo xam ne nii man de waroon nañ ko ci dimbale, ñi jël ko def ko ci. Xam nga li passé waruñ koy xelaat, yàquwut. Wallahi yàquwut. Sa mbokk am benn problème, nga jël sa 20 dugal ci, wallahi yàquwut. Billahi moo gën xaay ba nga def banque. Ndax xaay ba nga def banque xamoo da nga ko lekk wala doo ko lekk. Waaye li nga defal sa mbokk, lekk yaa ko lekk nga ko, te xam naa loo lekk mu jëriñ la. Man daal noonu laa ko gisee woon. Wasalaam, ñu ngi kontaan naa ci yéen nag. Ngeen jégal leen ñu bu baax a baax, ñu ngi leen di ñaanal itam. Yàlla nañ fekkee.
Doguma la, waaye kii nga wax ne muy Souleymane bi sànq dama kaa.
Bismillahi rahmaani rahim, salaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am contentement bu baax a baax, contentement boo xamante ni am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Nga xam ne ni tey dafa nekk bis boo xamante ni bu rëy la si famille Ndaw Kunda, famille Maam Ndiankou Ndaw, ba nga xamante ni ñëpp dajewoo neen tey, wala lu si ëpp dajee nañ pour def benn fête, waaye dajee nañ pour gisante, dajee nañ pour siyaarewante. Nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax si mbokk yu jóg pour di seeti wante, kenn ku ne di siyaare sa morom, waaye mbokk yu jóg bokk benn jotaay, ay mbokk, lu si yonent bi wax, lim si diggee, loolu nga xamante ni contentement la bu rëy a rëy. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dafa wax ne mbokk yi dajee ci Yàlla rek di fàttaliku, kenn ku ne di fàttaliku, ñuy fàttaliku ci Yàlla, nga xamante ni loolu Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa wax ne moo gën ay wirda, moo gën ay askar. Nga xamante ni ay askar bu la faatee da nga koy mën a amaat. Waaw, bu la faatee mën nga koo def si beneen waxtu, waaye jotaay yu mel ni yu rëy yi xamante ni buñ ci dajee rek dañuy fàttaliku, kenn ku ne di fàttaliku sa morom. Waaye tamit ñi génne fi ay njàngale yu am solo yoo xamante ni kenn ku ne rek dina ci mën a yëkkati njàngale moo xamante ni ku si jàpp mën nga see téye ba déwén, mu nekk loo xamante daf lay mën a yokk. Nga xamante ni tamit famille amuñ dara lu gën a rëy dajee waxtaan. Waaw, famille amuñ dara lu gën a rëy loolu. Gis nañ mbokk yu ñu gëj a gis, waaye saafawante nañ ak ñoom, siyaarewante nañ, waaye tamit def bernde yi, boo dëkkandoor yi ñëpp ñëw bokk ak ñoom mbégte moomu. Nga xamante ni daje la boo xamante ni am nañ yaqin ne daje bu Yàlla gërëm la. Am nañ ci yaqin, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay ati at. Bi mooy ñetteel yoon ñu koy def. Defee nañ ko benn bi ci kër Sanc Sumaan Jaaxa, nga xamante ni foofu la lépp commencé. Ñaare ba ñu defee ko Kaffrine, waaye ñetteel bi ñu ñëw defee woon ko fii tey nga xam ne mooy Ndande Fall. Waaye kenn si suñu waajur yi nekk fi di maam Abdoulaye Ndaw, ñu koy wax maam Alaaji al Oustaz, ku ñëpp xam fii, nga xamante ni ñëw na fii, dëkkut fu dëkkut fi, dafay dëkkaane si, waaye ba mu ñëwee wane na jom, wane na fulla, Wone na tamit fulla ji nga xamante ni moom la famille bi yàgg da doxee, waaye ci seenu jàmbaar si lépp ba Yàlla ubbi ko fi tey, ba buñ tuddee ci góor Yàlla yi, fuñ tuddee ci borom xam-xam yi, dañ koy tudd. Loolu sant Yàlla la, ndam la ci famille bi. Ala kulli haal daal, dañuy wax ne si ñu kontaan nañ tey daal, kontaan boo xamante ni kontaan deetu tegee si kawam. Ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla ñu war a ñibbi, njaboot gi yenn yi war a dellu sa dëkk ba ca cosaan ga, Yàlla teg leen si yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm, yegg si njaboot gi si jàmm, fekk leen si jàmm, waaye ñi ànd di am jàmm ba déwén ak jàmm. Waaw, loolu daal yaakaar naa moom lañ amoon lu ñuy wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu koy waxee tey fii nii si Ndaw TV. Jërëjëf.
Waaw, ñoo ngi si troisième édition si tour de famille Ndaween yi. Léegi noo ko gisee ak foo leen bëgg ñaan Yàlla mu àgg fa?
Waaw, macha Allah, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di sant suñuy waajur, waa di ñaan tamit, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, di ñaanal ñi nga xam ne tamit ñoo jiitu, suñu borom bi yeesal njéggal seen kaw, may ñu juboo daal ak déggoo. Macha Allah, lii moom initiative bu rafet la. Waaw, macha Allah, ndax suñu borom ci boppam moo njëkk bëgg koo xam ne dafay toppatoo mbokk. Mbokk alalu Yàlla la. Bañ nañ ko ba dañ ne Yàlla nee na képp ku dog mbokk moom tamit dalay dog, ku yokk mbokk mu yokku la. Kon bépp tànk boo xam ne jug nañ ko rek, am yéene ñëw ngir dox lu dul mbokk rek, Yàlla na ko suñu borom def xéewal gu rëy rëy ak teraanga, def ko ci famille bi, def ko ci mbooleem jullit, ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, jigéen la, mag la tamit, waaye macha Allah, mu doon ku baax, mag bu xamante ni royukaay, référence la, kenn la. Léegi lan ngay digal sa jigéen ñi ak jamono ni mu naqaree li, lan ngay wax te ñu nekk ci fête de la femme, lan ngay digal sa mbokki jigéen ñi si mois bi nekk nii?
Ah waaw, di wax na rek jigéen moom, macha Allah, jigéen moom mooy magasin wu Yàlla, ndax dañuy wax ne jigéen bu baaxee rek àdduna yëpp baax. Kon jigéen ñi, ma leen di dénkaat rek, ku nekk di góorgóorlu, di sàmm sa sëy, sàmm say mbokk, say mbokku jëkkër. Fuñ la yemloo daal nga yem fa, luñ la tere nga bàyyi ko. Waa di wéyee ndigal rek, bés bu ne, saa su ne, looy def di tàggoo, di yëgloo. Fuñ la wax daal fii la rek, nga xam ne jigéen moom ala kulli aal dañ koy ilif rek ba ilaa yawmil diin.
Kàddu yi rafet na nag. Noo gisee Ndaw TV, noo ko gisee ak nan daal nga jàngatee ne ay projet am, nga ñaanal ñu si tamit?
Ah, macha Allah, loolu moom kontaante bu rëy lañ ciy am, di ñaan Yàlla yal na dem ba nekk ay télé télé, adduna bi yëpp di ko seetaan, ba extérieur sax, tout le monde entier daal di ko seetaan fépp fu ne. Ndax macha Allah, nit ku nekk daal li ñuy wax, looy commencé rek ak am ci bëgg-bëgg ak pasteef, dañuy ñaan Yàlla suñu borom lépp loo xamante ni am nañ ci yéene yeggale ko fa rek, suñu borom yóbbu ko fu ëpp foofu si barke Seydina Muhammad.
Merci beaucoup Aïcha, kontaan nañ, kàddu yi rafet na, merci.
Macha Allah, tamit foofu dama ciy dolli. Waa ñuy sant tamit waa Ndande yëpp, macha Allah, di sant waa Saalum yi ñëw yëpp ak ñi ñëwut. Xëy na bëgg-bëgg bi moo ngi fi, mais peut-être problème mu transport yeeg yooyu ak coono bi ak fan yi xew yi, ñii dañuy dem fii rek, ñii dem fii. Mais macha Allah, ñi ngi sant ñëpp, ku ñëw, ku ñëwut, ñëpp. Yal na suñu borom def ko xéewal gu rëy rëy rëy. Lépp lu ñu fi ñaan, yal na ko suñu borom nangu. Lépp loo xamante ni juum nañ ko fi tamit, nañu ko jéggal te xam ne rafetal rek lañ si jublu woon. Di ñaanal tamit suñu papa, papa Abdoulaye Ndaw, macha Allah, ko bëgg mbokk la, macha Allah, macha Allah. Gis nañ lu mu def Ndande, kontaan nañ ci torop torop. Biñ fi duggee rusuñu, macha Allah, yëkkati nañu ca kaw a kaw a kaw. Ñu koy ñaanal Yàlla moom tamit, lépp loo xam ne am na ko mébét ci njaboot gi rek, yal na ko ko suñu borom di gën a yombalal, yokk fan wi, ñoom papa Souley, ñoom ñëpp ñu ñuy teete ba ci kanam a kanam a kanam. Yàlla may ñu juboo nag ak déggoo, ñu koy feete at ay at yu baree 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 bari, ba suñu ay sët di ko feete ci barke Seydina Muhammad.
Noonu abonné daal diisul, doo fay dara, bësal rek. Bu ko defee loo ñëwati nga mën caa am. Jaaxle jeex na.
Réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.